Am benn waay juma bëgganteel léegi nag samay parents taxaw ci ne sëy bi doo am.
Ñaan nga Yàlla sa doom buy sëy mu sëy ak ki gën.
Sam papa daal mu ko gisee la découragé.
Moo tax sa waajur yi ànduñu ci. Salaamaaleykum mbooloo mi, salaamaaleykum xarit yeeg am du jàmm yi. Maa fi dellusiwaat man seen xarit seen jigéen di maître Maimouna. Tey nag ma ñëwoon fi indil leen leneen lu bees tàq. Mooy lan? Suñu soxna si ne sama wet yor ay problème indi ko pour ñu toog waxtaane ko pour jàppale ko ci. Soxna si naa def?
Maa ngi fi.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Dama bëggoon nga wax ñu tuuti ci li nga xamante ni mooy problème yi nga am ba tax nga ñëw fi seet si ñu.
Man de li ma fi indi leen la, daa am benn waay ju ma bëgganteel léegi nag samay parents taxaw ci ne sëy bi doo am. Sam papa daal mu ko gisee la découragé ndax problème mu bëtam yi mu yor te lool judduwaale wu ko dokoo dab.
Ah d'accord, kon dafa am problème mu bët moo tax sa waajur yi ànduñu ci. Ah mais est-ce que tamit xool nga sa position waajur yi? Ndax defe naa ni waajur bu ne ñaan nga Yàlla sa doom buy sëy mu sëy ak ki gën. Peut-être que problème mu bët kooku Yàlla moo ko def, mais tamit est-ce que yaa ngi xool ndax mën na la yor? Ndax ñàkk bët tamit defe naa ni taxul nit am jom pour liggéey.
Moom nee na moo danoon liggéey ci benn entreprise, dafa liggéey pour ñiy tabax. Léegi nag bu mu demee yàggoon na fa lool. Saabu faye ko passion am ci lum ci géré jàppale ci seen waa kër ak yaayam. Léegi nag bi mu demee ba ca biir nag affaire bi dikkal ko, mu di ko traité di ko traité hôpital mun ci dara, mais moo ngi toog. Mais bi ñu xoolee ba ci biir nee na moom fajum wolof la, ndax seen maam daraan faj lool. Affaire bi nag moo leen topp. Léegi nag moo ngi koy faj, moom découragé wul. Mais samay parents daal loolu daal la ñu gëstu xool ko di découragé neen kooku duma masa yor. Moom teewul mu ngi jënde ay njaayam di jaay di placé, lu mu bëgg lijjanti mu ngi koy lijjanti. Su ma amee samay besoin su ma ko waxee daf ma koy fajal, bañalu ma dara te bëgg na ma.
D'accord, comme mi ngi def business am bu ndaw, kooku moom baax na ndax moo gën lépp. Mais est-ce que sa waajur tam xamee nañ ko noonu ne comme quoi que moom mën na la yor? Ndax kuy maye sa doom ñaan nga Yàlla may ko ku ko mën a yor. Est-ce que wax nga leen ni carrément mi business yi muy def, débrouiller yi muy débrouiller yëpp?
Wax naa leen ko, wax ko sama papa, sama yaay, ñoom ñaar ñëpp laa ko wax. Nee naa leen mu ngi liggéey, toogul benn place. Bu doon daa toog benn place ñu ne waaw. Ay fameem ñoom ñëpp nee nañ ma bis boo duggee ci moom, ñoom liñ ciy séntu bu soobee Yàlla duñ ko gis, ndax dinañ ko jàppale te moom it bàyyiwul boppam, mu ngi liggéey liggéeyam. Waaw, fan yii rek bu ma jógee Dakar am na ko ma jox benn jigéenam may wax ak moom, kooku lu nekk wax na ko ci moom, na ma bu ñu nangoo ñu ñëw ñaan si la, boobaa dinañ la toppatoo ni mu war lu war la yow nañ ko def ba mat sax ba ñu xam ne mën nañ laa yor, mais waruñoo basé wu ci affaire bëtam yi.
Ma lay laaj tam, est-ce que say waajur jàkkaarloo nañu ak moom? Est-ce que gis nañ ko, muy kii di sa papa, kii di sa yaay? Est-ce que gis nañ ko ba xam ndax mën na la yor wala mënu la yor, ba fekk ko fa mu dëkk tamit ak lépp, ndax bu la yoree di nga nekk à l'aise ak lépp?
Moom sama yaay gis ko, mais sam papa gis na ko, na daa demoon ci foofu di ko dama ñaani. Léegi nag sam papa bi mu ko gisee la découragé, mais nag wax ko duma la may, wax ko dinaa la may, dañu ko rek bàyyi ba ma waxtaan ak sama doom ak yaayam, après lu ci mënti ne dinaa wax ndax buñ koy maye fu mu dëkk lañ koy maye, ndax fu mbokkam ñu bari foofu lañ ne. Léegi nag mu ni ko waaw, mu di ko déglu. Bi sam papa ñëwee nag daal ne diggante bi mënul la ne naa ko ko wax, su ma ko waxul moom mu wax ko ko. Man ko nag man mii génn ak moom kon dinaa ko ko wax. Léegi nag biñu demee ci biir ma wax ko ko, mu topp ma ci topp ma ci man ko na fi diggante bi yam, ndax samay parents nee nañ accepté wuñ la. Léegi nag saa su ne daf may woo di yërëmtalu ak yëf yi métti ko muy jooy. Man nag mu mujj koo yërëm, ma daa di accepté waat ànd ak moom. Depuis boobu ba léegi nag ñoo ngi ànd, wax dëgg Yàlla mu soxlaawee dara moo ngi ca, bugul sax ma jàmbat, lu ma jàmbat moo ngi ci, bu ko amee dama koy yónnee, bañalu ma dara te daam yërmande ci man. Dana ma sax bis ma la takkee naa la yóbbu ñu traité la ba sa yaram bi nga sentir ci wér, leneen lu may def doo koo def.
Kon daal su ma déggee li nga wax mooy mën na laa yor, mais tamit est-ce que doo xool say waajur Est-ce que doo xool say waajur nga waxtaan ak ñoom bu baax a baax a baax? Te en plus bëgg naa tam nga ma bëgg naa nga wax ma lan ngay xaar ci ñun, lan ngay séntu ci ñun.
Man daal li ma bëgg mooy ma ci dimbale ba sama yaay mën a nangu. Moom rek moom mooy problème bi. Sam papa bi ñu waxee ak moom, d'accordoon na ba wàññeeku ne dina ma ko may, mais moom moo ko ci génnewaat. Moom la doon waxal mu génnewaat ko ci problème bi daal, sama yaay la, sama yaay.
Ok, bu ma déggee li ngay wax, ça veut dire que kon problème bi yëpp sa yaay la. Ah, mbokk yi ñoo ko déggandoo, comme ni ko sama rakk, sama jigéen, sama lépp ni mu ko waxee. Problème am mooy moom ak waajuram bu jigéen, ndax waajur bu góor bi amul problème, waajur bu jigéen bi la. Muy xool nag nan lañ ko mën a dimbalee ba mu ànd ak ki nga xam ne moom la bëgg, ndax defe naa sëy du benn fan te du ñaari fan, te ku ciy dugg ku ne war nga koo xool. Kon waajur yi tamit am nañ ci d'une part de responsabilité, ñu jàppale seen doom, ndax yaakaar naa ni doom lu mu bëgg waajuram war na koo bëgg, war na ko cee jàppale. Comme nag ni ko olof di waxee, waajur dina toog fu ca kaw di gis lu doom dul gis, ndax doom it day toog ci suuf di gis lu waajur dul mën a loolu. Kon war nañu jàppalante, dimbalante, ndax divorce yi bari na, n'importe quel problème mu ngi ci àdduna bi, ci couple yi, te loolu yëpp war na mën a ñàkk. Waajur war na am confiance ci doomam, mën toog di waxtaan ak moom, ubbil ko xolam, doom ji tam même chose. Bu ko defee réeroo du am, du ñu àgg ci yenn yi. Léegi dama la bëggoon laaj lan nga bëgg exactement.
Man daal li ma bëggoon mooy ma ci jàppale, maamoon ko ma ci jàppale moom dina baaxoo dëgg Yàlla, parce que waa ji bëgg na ma, bëgg naa ko, moom it am na sama yërmande. Waaw, loolu daal laa bëgg ko ma ci jàppale, dimbale ma ci ba sama yaay mën na accepté. Feebar yi may feebar moo tax nanguwut ma sëy ak waa ji, ndax nee na bu ma sëy ak moom ak feebar yi may feebar di dikk di ma dikkal léeg-léeg, ndax dina ko mën a gérer mag yooyu yëpp. Loolu daal moo tax mu taxaw fu mu taxaw ne dee du bàyyi fi mu jóge. Du sam papa moom wax nañ ko mu wàññeeku, mais moom daal moo lànk moom ne dee du mu ci dugg, lu ñu wax du ko dégg.
Léegi ñu lay laaj sa dernier mot lan la, lan ngay xaar ci askan wi, lépp lu nekk daal ci sa xol te nga yaakaar ko ni askan bi bu ko defee di nga ci am ndimbal, nga wax.
Moom daal leen la maa bëgg rek, dama waxoon sànq nit ñi ñaanal ma. Waaw, ku ci amit loo xamante bi comme li ma dal dal na la it, nga génn ko ci sa xol, parce que xol mënta encaisser yenn yi. Nit ki li nga bëgg danga koy génne ndax mu génn ci ceew, nga mën a féex libre. Loolu daal laay ñaan képp comme lu la metti nga ñëw wax sa xalaat. Waaw, ku ci gis ne li ma waxit ni mën naa ne maa ngi lay déglu, koo xamante ne bi xool na ni li samay parents wax loolo ni maa ngi déglu it. Waaw, ndax ñëpp bokk ñu xalaat, ku ci nekk ni nga gisee daal maa ngi lay déglu. Maa bëgg daal nit ñi dimbale ma ci. Waaw, loolu daal laa bëgg.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baree bare soxna si, ndax lii nga def nii jàmbaar rek ko mën. Am problème ñëw toog jox ko askan wi pour ñu dimbali la ci ay conseil ak ci ñaan. Defe naa ne bari na say moroom yoo xamante ni ñi ngi dund lii te amuñu fitu taxaw wax ko, dañ koy denc ba stress da leen di jàpp, goitre da leen di jàpp ba ci cardiaque. Fii nag tey may nañ leen ku ci am problème ñëwal saa su ne, heure bu ne boo ñu contacter ñu toog waxtaani say mbir ba dimbali la ci. Kon ñu ngi leen di bàyyi di leen jaajëfal ba beneen yoon incha allah. Te it yaakaar ni dinañ problème am bi dina résoudre. Ñu ngi leen di bàyyee antenne bi yéen ñëpp di déglu daal seen xalaat ak seeni commentaire, yooyu yëpp lu am solo la, moom la ñu yaakaar. Jërëjëf.